Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Loolu la Serigne Touba wax ne hal adullukum ala tijaaratin tunjiikum min azabul alim, ndax du ngeen ñëw ma tegtal leen njënd ak njaay bu leen di musal ci mbugal gu tar. Waaye bari bi loolu di bari yëpp, Serigne Touba lim bind ak li Alxuraan bind yëpp, moom la Cheikh Moussa ñëw résumé ci lenn muy laa ilaha illa allahu. Kon laa ilaha illa allahu boobu noonu jamono yàggoon na nit ñi di ko wax, mais yëguñu lan moom moo nekk ci biir laa ilaha illa allahu. Waaye njëriñ bi mu bi ci nekk ak solo bi ci nekk moo taxoon yonent bi di wax naan ku ko wax sax bu leen ko rey. Xolal nit dañ naan kii yéefar la wala kàccoor la, mun na dund xeetu dund bu nekk, mais bis bu taxawee ne seede ne Yàlla kenn la, muy laa ilaha illa allahu bi, bu ko seedee ci boppam mooy nee nañ dugg na ci islaam. Léegi kon bu duggee ci islaam, lan moom moo des ci islaam? Ndax islaam dafa am imaan am ak saakoon ixsaan am, mais ñett yi li muy taxawee yëpp Cheikh Moussa li mu ci namm moom mooy ñu sàmmal ko ci tawxiid. Kon islaam buñ la ko waxee tey biti nii dan naan la daa am ay ponk, ponk yi ñu ne juróom la. Seede na Yàlla kenn la, yonent bi mooy sangam. Waa seede jàmmi bu demee bay seede, xanaa da ngay seede lu la leer. Wa ma shahidna illaa bi ma alim naa lañ wax. Nit du seede lu dul li mu xam. Waa léegi yow nga sañ a seede ne laa ilaaha illa ashhadu, seede naan amul benn buur sax, ñoom lañ koy firee ne amul benn buur bu dul Yàlla. Yow yaa ngi seede te yow li ngay seede yow xamoo ko.
Am doona waar ngay seede loo xamante ne yow xamoo ko, bëgg jéggi loolu seede na sax ki nga xamante ne moom moo la tàllal loolu muy yonent bi ne moom yonent Yàlla la, te xamoo lan lañ ko yónni ak si kan lañ ko yónni. Boobu fàtte nga sa bopp te ci yow lañ ko yónni. Ba pare mu andi lan? Andi lay asmaul husna, andi la li nga xamante ne moom mooy maxaarimal axlaax. Loolu cëru góor Yàlla la, ndax li jiitu moom mooy éducation de base bi nekk ci yow. Loolu waajur moo ko def ci yow, nga bàyyi loolu jéego uti lan wasila. Moo tax aay bi buy firi danaan motali bu istuli u tammi uma maxaarimal axlaax. Kon maxaarimal axlaax lu ñuy mottali ci jaam la. Kon fekk jaam bi amul maxaarimal axlaax, jikkoy rafet yooyu moom mooy matul. Kon fekk jaam bi amul loolu moom mooy toogul ci asmaaw ak usna. Am déet. Kon day baax saa su nekk jaam bi di xool li nga xamante ni moom la Yàlla sàkk, ndax da ciy tegtal jaam, day tegtal jaam foofu noonu. Yàlla day wax naan jaam bi na xool li nga xamante ni moom la sàkk. Xanaa du xool moom nit ki, du xool moom li nga xam ne loolu la Yàlla sàkk. Léegi lan la Yàlla sàkk? Yàlla sàkk na sàkk ba sàkk yow sa bopp bi nga xam ne yow sàkk na la, mu sàkk loo xam ne yow xamoo ko. Nga war a jéego yow ci sa bopp, yow dajalogoo sa bopp bu war a mën a lijjanti leneen ak leneen. Moo tax kenn du Seex Musaa mu jël lépp tënk ko ci laa ilaaha illa allaahu. Nga daj laa ilaaha illa allaahu, gindee ko ci xam bi nga war a xamee li nga xam ne Yàlla sàkk na ko li mu sàkkul. Su boobaa ngay xam ne amul loo xam ne Yàlla sàkk ko, kon lépp loo xamante ne Yàlla sàkk na ko mi ngi ci biir laa ilaaha illa allaahu, te laa ilaaha illa allaahu mooy tax loolu di dukkat. Kon di wax naan nem góor Yàlla yi saraa nañ, sikar bi yaatu woon na, ñun dañ tàmbali woon rek di def ubbeeku, waaye bis bi am na ci jëmm yoo xamante ni bi góor Yàlla yi njotee am njott bu rafet lool ne ñoom war nañ mënu taaral bis bi. Waaw, dañ leen ko yeggee, ñoom tam ñu def lu rafet, mooy def ay jéego ñëw ngir taaral bis boobu noonu. Mu am ñoo xamante ne ay soxna lañ, am ñoo xam ne ay cheikh lañ. Kon cheikh yooyu da ngay gis ku ci mel ni benn aya, waaw moom def na jéego jóge gox bu sori teew fi ngir dooleel ñu, ndax loolu la Cheikh Moussa wax, fu waay fekk moromam na ko dooleel. Kon loolu day delluwaat ci Alxuraan li muy wax naan waxte simu bi xablillaahi jami'an wala tafarraxu. Ak ku ci mel ni Seydina Aline bu Thiaroye Agir, moom tamit njottoon nañ ni ku war a mën a dooleel bis bi la, te confirmation boobu am na, njabootam teew nañ, bis bi yaatu na, ndax gis nañ leen, ndax doole bi nga xamante ni moom la ñu wax ne ñoom bu ñu teewee dooleel ñu, kon teew nañ dooleel nañ ñu. Kon loolu dañ ciy santaat bu wér di wax jërëjëf Cheikh Moussa. Rax ci ay soxna yoo xamante ni ñoom tamit amaana même bu ñu leen miinul ci jëmm, dégg nañ seen njàmbaar, dégg nañ seen pas-pas, dégg nañ seen yitte, dégg nañu seen bëgg Yàlla. Ba tànt boo xamante ni woote nañ fa Yàlla, même bu kuréel gi dajewul sañ nga seppi ne diw ak diw ci kuréel gële la bokk te teew nañ fii. Kon ñuy siyaar ku ci mel ni soxna Fatou Gueye, waaw moom waa kër Baye Gueye la, teew na ànd ak beneen kuréel. Waaw, loolu day àtte ne moom tamit dafa ñëw ngir dooleel li nga xamante ni moom la Cheikh Moussa waxoon rek, fu waaye fekk moroomam na ko dooleel. Kon rafetlu nañ teewaay bi, yitte bi ba mu matee. Ak soxna soo xamante ne dañ naan ko soxna Kala, waaw moom it teew na, am na ñu mu àndal teew te teewin bi rafet na. Waaw, ñu ngi ko ciy béggee bu baax a baax a baax.
Di wax naan loolu la. Kon teew bi nga xamante ni teew nañ, bu demee ba jaam ñëpp teew, ay kilifa féete ñu gannaaw. Naam nag yemuñu ci gannaaw rek, mais féete nañ ñu kanam it, waaye féete nañ ñu càmmuñ, féete nañ ñu ndeyjoor. Duñ def lu dul yokkuñu ci Yàlla, ndax yonent bi salaa salaam Yàlla def na ko laa taxzan inna Allaha maana, laa taxzan bul ragal, inna Allaha maana, man Yàlla ma ànd ak yow. Kon loolu day firiwaat li nga xamante ni rek mooy kilifa yi loolu lañ àndee. Kenn ku ci nekk def nañ xam-xam bi nga xamante ne yow bi nga juddoo looloo nekkoon ci yow muy fitra. Kullu mawlidu yurid alal fitra. Kon jaam bu nekk bi nga juddoo loolu jéggi na fit. Kon dañ lay wax jaam bu nekk bu mu juddoo àndaale na islaam. Te ëllëg yomal xiyaam ku yóbbul islaam doo fayeeku. Loolu la Yàlla wax. Minhum minal xaasiriina. Islaam képp ku ko yóbbul doo fayeeku ëllëg. Kon ndekete yow ba ngay teew islaam nga andi. Mu ne la nag danga may wuy si waat, te boo may wuy si waat islaam nga may andi laatal, soxlawuma leneen. Waaye duñu def lu dul jël kàddu gi jébbal ko kenn ci soxna yooyu noonu mu saraa ci li nga xamante ni moom moo waral teewaayam ak doole bi. Waaye léeg-léeg nag ñu yëkkati kàddu ba kàddu am lum ñu joxoñaat, mu mel ni suñu yaa booy bi nga xamante ni mu ngi ñu féete nii di yaa sagar. Mënuñu woon wax te Yàlla du ñu yëgal ni war nañ mën a joxoñ turam. Kon yaa booy ñu ngi lay wax dalal ak jaamu, di la masaw it coono ci guddi gi nga xamante ni gudd na lool, nga bàyyi lu bari ci loo xamante ay dalal la, maanaam teewuñu ci bis bi. Waaw, loolu daf ñuy yokk fit, day confirmer que ni ay ndaw lañ waaye am nañ mag yoo xam ne féete nañu ginnaaw, ndax ku am baay am nga kasaay ko ndey. Di bége tamit di màggal bu wér yaa aw mi nga xamante ni moom moo dende ak moom. Moom góor Yàlla dañ naan wax ji jarul sax muy gudd, ndax moom xam na, ñun xam nañ ndax ki mu doon. Kon dañuy jël kàddu gi jox ko soxna Fatou Gueye mu toog ci bërëb bii.
Suñuy jaar jaar daal dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.